Génnewaat tey, mais dañoo gis que ne xale yu góor yi léegi dañoo jël benn tendance bu bees boo xamante ni ba non seulement baaxul seen santé, baaxul seen wér-gu-yaram te baaxul seen impuissance sexuelle, ndax dañuy jël li nga xam ne mooy lèvre rose yi ñu war a diw ci xale yu jigéen yi diw ci seen tuñ yi. Da ngay gis am na góor ñu koy diw, ñu jëloon ko tendance bu rox ci seen tuñ yi, léegi doyatu leen, dañuy jël li nga xam ne mooy lèvre rose bi di ko diw ci seen awra yi ngir seen awra yi mën a rose comme seen tuñ yi. Mu nekk lu grave.
Bañ duree jàpp, mais Khadija, non, bañ duree Khadija, lèvre rose, yow fii góor ñi dañoo jël lèvre rose yi jigéen ñi doon def seen tuñ yi.
Di ko def.
Ñu ne ñi nii dañoo jigéen ne ay feeg lañ kërëb kërëb, dañuy tax leen ko. Loolu doyul, ñu jël lèvre rose bi wàccee ko ba seen awra.
Mu nekk lu grave.
Pour lan? Pour mu rose.
Pour mu rose.
Mais Gaynde Macky, loolu sànni si sa ñaari kàddu rek jàpp si, dama la ko laaj yow en tant que góor, mais lèvre rose bi jigéen war a def si tuñam ko koy diw sa awra.
Loolu moom du yoon moom.
Pour mu rose.
Dama yaakaar dafa am góor ñu dof, war nañ bëgg affaire bi neex moom ëpp wala, mais lii la, mais nañ arrêté jël ay lèvres di ko diw ci ay arwa.
Loolu da koy neexal.
Ah.
Da koy neexal.
Non, mais looloo ma jaaxal. Ma yaakaar lèvre da koy neexal war du ko neexal.
Waaw.
Loo xam ne tey mi ngi yàq lu bëri Sénégal.
Waaw.
Boo demee ci médecin bi mu ne lii moo la jot. Infection bi lii moo la ko war a andil.
Waaw.
Kon ku ne war na ko mën a moytu.
Oui, vraiment.
Même jigéen ñi koy digal góor sax war nañ ko mën a moytu.
Oui.
Mais góor la lay doyee luy kii, luy rose. Na bàyyi mu ñuul rek.
Waaw, jël ko.
Su bu ñuulee day am taxawaay dëgër këcc.
Buñ duree jàmm ah. Mais Gaynde Macky moo gën a neex nag si àdduna, nee nañ bàyyi mu ñuul.
Ah waaw.
Ay seet nga ñu benn tampon, ñu ñëw ci dugg ci actualité bi. Mi ngi noonu, xam nga da ciy am solo nag. Non, xam nga dafa am ay faits de société yi nga xamante ni si dañu koy dund, parce que ñëpp ay Sénégal lañ, c'est normal ñu teg ko ci table bi daal di koy waxtaane, mais aussi créer benn atmosphère bu positif ci plateau bi, ñëpp kontaan. Alors Khadija, si lu ma la bàyyi nga poser ko première question rek, parce que moom Gaynde Macky moom, boo nee Gaynde Macky rek, xool situation dëkk bi rek, ñi internet sax dañuy xam ban question nga ko war a poser, mais bàyyi naa la nga poser question bi.
Voilà, dañuy daal di koy jaajëfalaat bu baax a baax, mais man fi may dégg sama question mooy que vu que ne Bah Diakhaté, jamono ji ñu toll activiste jàpp nañ ko, mais dañoo gis keroog ngeen génn da ngeen ko doon soutenir, ci ban raison?
Waaw, parce que c'est normal, Khadija, maa ngi nuyu de Baye Diakhaté passage, di nuyu sama mbokk influenceur yëpp passage, mu nekk activiste ba pare doon suñu caméra de parti. Kon tey jii donte ak nu mu mënti demee rek, même bu nekkee ci jafe-jafe dañ ko war a taxaw, parce que gisoon nañ ne bi ñu nekkee ci jafe-jafe Baye Diakhaté doon na génn dinañ taxaw, comprendre la. Kon tey dafa rafetlu, quel que soit alpha erreur yu mu mënti def, dafa rafetlu ñun ñu ñëw taxaw ko, parce que loolu mooy yëfu gor te loolu mooy yëfu jullit, parce que jullit tey bu nekkee ci erreur wala mu nekk ci ay tolof tolof, da nga ko war a ñëw taxaw. Waaw, après nag boo ko taxawee, après si ngay mën a xam les faits fan la ak fan nga mën a waxee ak fan nga mën a defee.
D'accord, kon da ngaa jàpp ne Bah Diakhaté mu ngi ci erreur kon?
Waaw, non, mën na nekkul ci erreur, mi ngi ci erreur, parce que am na yoo xam ne nii pour man jàll na ba pare, warul woon ñëw ci gémmiñu doomu aadama. Am na yoo xam ne nii xëy na politique ko dal, am na yoo xam ne moom xëy na am na dëggam fu mu am dëggam ba am na fu mu am dëgg ba koy wax.
Fan?
Non, xëy na loolu moom lay concerné, xam nga man mënumaa concerné.
Non, bien sûr, parce que xoolal.
Waaw, mais yéen ñëpp ay républicain ngeen en fait.
Bien sûr. Te da nga jóg ne da nga soutenir ki nga xamante ne bi rek mooy Bah Diakhaté. Nit boo ko soutenir da nga am ci logique boo koy teg. Tey Bah Diakhaté yëkkati na ay kaddu yu teggi newul, teg ko ci deru pas n'importe qui de, pas Ousmane Sonko bi nekkoon opposant, mais Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal.
Waaw, mais loolu laa lay Khadija.
Bien sûr, tey yow nee nga am na ay raison wala wax nekk na ci dëgg gu mu nekk ba tax mu wax yooyu wax, mais dama bëgg a wax ma ci ban logique.
Waaw, mais xam nga tey logique doomu aadama mooy li ma la wax, wax yi tegginewul ak ku mu mënti doon, nii nga nekk APR, nii nga nekk Pastef, dafa am wax yoo xam ni waruñu ko jëlati képp ku nekk ci biir réew mi di ko teg ci loxo kuy kilifa diine wala ci loxo président de la république wala ci premier ministre. Man ànduma ci loolu, mais quel que soit alpha, nit ki moo am ay conséquences boppam, am ay waxu boppam.
Léegi nag pourquoi ngeen di yuuxu victime, victime yi, naan ay victime ngeen, ay détenu
Waaw, mais c'est normal, parce que xam nga lu tax, Khadija? Parce que Am na lu gën a garaaw loolu lu fi jàll. Khadija.
Comme?
Azoura Fall taxaw na fi. Président toog 2 semaines, te bul fàtte ne président Diomaye yaay dafa gaañu. Azoura Fall taxaw na fi saaga ko saaga yi ñaaw. Est-ce que dañ ko jëli? Azoura Fall taxaw na fi saaga le haut commandant général Moussa Fall. Est-ce que jëli nañ ko? Bërki démb, même pas 2 semaines, Azoura toog na fi menacé ay commandant. Est-ce que jëli nañ ko? Tu reviens sur le cas de Ousmane Tounkara en Amérique. Xoolal li mu wax bërki démb, ñaata nit la rey ci li mu wax ci cocktail Molotov fi moom doon na ko def. Ñaata Sénégalais tey la ameel ak yoo xam ne nee na dee nañ. Kon tey pour man, le cas de Baye Diakhaté, am nañ droit ñaan le président Diomaye tàllal ko suñuy loxo mu bàyyil ñu Baye Diakhaté ci jàmm.
Ana yéen ñaan.
Mais Ousmane.
Waaw, mais man xaw ma kan, mais man damay ñaan.
Diomaye.
Parce que ab réew jàmm lañ ci soxla ak dal, parce que dal dafa am solo. Mais quant à ñi nga xam ne ñi ngi xoyam xoyamee pour le premier ministre mu bëgg a jàpp, bëgg a tëj, ku ba wax benn wax mu andi ko mu tëj ko, amul sens. Parce que réew mi am na leneen lu ñuy xaar lu dul loolu. Réew mi am na leneen, Khadija, lu ñu fiy séntu lu dul loolu.
Pourtant la même chose boobu ngeen amul sax moom ngeen doon def en 2021 jàpp 2023, te pourtant génnoo leen benn yoon que ne amul sens. Lu tax ngeen toog ba tey moment ji ngeen di doog a xam ndax am na sens wala amul sens?
Mais Khadija, c'est pas la même chose. Xam nga problème.
Pourquoi?
Non, dama ne le problème de Baye Diakhaté ak le problème de Ousmane Sonko yi passé ak problème mu ñeneen ñi passé, c'était pas la même chose.
Lan mooy différence?
Khadija, ba tey li ma Waaw, mais c'est pas la même chose, Khadija.
Ah, tëj du tëj. Lan mooy différence? Man maa bëgg nga wax ma différence bi juste.
Non, mais am xam nga lële tey amoon na ay problèmes yu ko laloon. Ousmane Sonko, c'est ay problème am na lu ko laloon.
Comme?
Problème Adji Sarr wala problème Mame Mbaye Niang, comprendre la, wala injustice ñoom bu ñu doon xeex, am na lu ko laloon. Kon ñun
Kon yow d'accord nga ne ñoom dañu doon xeex injustice?
Waaw, mais am nañ ci droit, parce que Sénégal bu ne am nga droit xeex injustice.
Kon d'accord nga ne injustice amoon na ci réew?
Waaw, non, waxuma la injustice am na ci réew mi, dama ne la Sénégal bu ne am na droit xeex injustice, Khadija. Sénégal bu ne am na droit xeex injustice.
Mais moom du ma bëgg a wax ni Khadija, pour mu gën a dafa bëgg a wax ni moment bi ngeen di jàpp, bi gars yi di jàpp di tëj, te jàpp yi ñu doon jàpp dafa faible woon, ay post Facebook, ay wax taxaw wax nii rek, jàpp tëj, jàpp tëj, jàpp tëj, dafa bari woon.
Waaw, mais Mais jàpp tëj yooyu Jàpp tëj yooyu am na ay faits yoo xam ne nii dafa wóor.
Waaw, léegi yéen lan moo tax ngeen bëgg a ñaaw? Bah Diakhaté bi.
Dafa ñi ni dañ ko def ñu gis ko. Ñu jàpp leen ci ay preuve. Xoolal tey li nga xam ne nii bu dee comme le cas de Baye Diakhaté.
Jégal micro bi, waaw.
Le cas de Baye Diakhaté. Mais président Macky Sall, ñun ñi dem nañ fii ba ci bàmmeelu yaayam, film bàmmeelu yaayam, waa Pastef saaga fa, wax foofu façon wax bu ne. Mais loolu noonu yëpp ak Baye Diakhaté.
Mais ñoom jàpp ñu leen nga yaakaar?
Non, mais jàpp ñu leen, jàpp ñu leen, amul luñ tegul Macky Sall.
Non, man laa mënul comprendre juste que ni sa réponse bi man boog personnellement satisfaire parce que dama Juste xam nga dama la laaj que ni danga ne yéen a gën a génn di ñaawlu li nga xam ne moom la ñu jàpp ba Bah Diakhaté.
Ban réponse nga bëgg, Khadija? Waaw.
Ndax gis ngeen kaddu yu ko gën a ñaaw. Man damay laaj ndax Bah Diakhaté li mu wax ba Sénégal ba léegi ñaari personne laa gis ñu wax lu ñaawe noonu: un, Awskiti; deux, Kaliphone Sall. Te ñoo les deux personnes yooyu, Macky Sall dañ naa waxootoon en personne photo ak ñoom. Te bu ñu ko waxee, man bokk naa ci première personne yi njëkk a génn ñaawlu ko. Donc bu ma gisaatee Macky Sall photo ak ñoom, bokk naa ci njëkk a génn sëngeem rus.
Waaw, mais
Parce que xaaruma ko woon ci moom, dama doon xaar ñu punir leen pour mu jox bon exemple. Damay laaj ndax tey li ñu def Bah Diakhaté, ndax wax yu ñàkk kersa yu ñàkk teggin yi mu teg ci daru premier ministre Ousmane Sonko, c'est justifié ñu jàpp ko ba pare yéen ngeen taxaw ne da ngeen koy jàppal tànk, te alors que ni yéen a ngi yuuxu benn un mot un naan rek dañ dafa nekk li nga xam ne mooy dañ leen di intimider premier détenu politique. Deux, pourtant les mêmes jàppoon nañ fi ay personnes yi personnes, ay dizaines et dizaines wala ay lu près 200 et quelques détenus ci kaso gi. Ci ñenn ñi ay post Facebook wax seen xalaat lañ leen jàppee, ñenn ñi dañ leen a fekk seen buntu kër jàpp leen sans aucune raison. Te booba yéen a ngi ne pat gënu ngeen réagir. Bu tax ngeen toog ba tey le moment ngeen am da ngeen di réagir ci kenn koo xamante ne bii dafa wax wax yoo xamante ne yéen leer na leen ne wax yi mu wax yéen du ngeen ko wax.
Khadija.
Leer na leen ne wax yi mu wax yéen ku leen ko waxoon ngeen jàkkaarloo ak borom mu wax ngeen génn da ngeen koy jàppal tànk. Pourquoi ngeen toog ba le moment alors que ne buñ toogee 2021 jàpp 2023 li fi jot a xaw yëpp gis nañ. Ngeen doon applaudir en plus. Ngeen doon applaudir en plus.
Daan Macky foofu la.
Waaye dem di taxaw si guddi gi quoi. Ñu naan tentative d'intimidation la yooyu waaw.
Khadija, Mooy li ma la wax, xaw ma lu keneen di wax. Mais man li may wax ñor na ma.
Yow la ma la yóbboon dikk, la ma la yóbboon dikk kon.
Dama ne la Parce que Baye Diakhaté ñoo bokk parti, mu doon suñu dëkkandoo, doon suñu am di jàmm, doon suñu activiste, mu doon nit ku baax, nit ko bu am kóllëre. Suñu amee combat mu ne si. Tey su ma déggoon kon ma nekk ak Khadija mi dégg tey Khadija am na problème, automatiquement Yàlla na yéex, mais automatiquement am naa droit génn dem buntu dig taxaw Khadija, parce que Khadija xam naa ne journaliste nangam ak nangam. Mais donte ci biir liggéeyam def na erreur, am naa droit ma ñëw taxawaayu mbokk journaliste am. Parce que loolu moo ma yóbbu dig. Parce que man samay wax du ma ko raay Khadija. Li ngay wax si le cas de Baye Diakhaté, le cas de Kaliphone Sall, le cas de Awas Kitty.
Awoush Kitty.
Mais waxu Baye Diakhaté, man gaynde Macky du ma ko rafetlu.
Waaw.
Su ma ko rafetloo naa féq la. Te bépp sénégalais bu ko rafetlu tamit naa féq nga. Samay wax du ma ko raay. Mais quel que soit alpha, loolu du débat. Loolu du effet du fait.
Mais est-ce que du une contradiction yow ak say leader?
Non, baal baal ma ñëw.
Acca acca.
Parce que Baye Diakhaté suba ñun ñi ngi tàllal suñu loxo le président de Diomaye, président de la République Diomaye Faye.
Seen waaw.
Nekk mu bàyyi Baye Diakhaté mu ñibbi. Suba Baye, non attends Khadija, Baye Diakhaté suba mën na génn këram dem ñibbi suba jàkkaarloo waa Ousmane Sonko.
Pourquoi?
Parce que Khadija lépp politique moo ko lal. Khadija am na wax yi fi gën a ñaaw yu ñu wax que Baye Diakhaté.
Kon yow da ngay cautionner saaga yu wax yu ñaaw yi ci politique, ndax boo ne boo toxee nga ne politique moo ko lal, ça veut dire que yow da ngay cautionner kaddu yu ñaaw yu yëkkante pour politique.
Non mais jaaduwul.
Bah Diakhaté, man sama gis-gis, dañu ko war a jox leçon, daan ko daan yu sévère pour ëllëg mu jox leçon ñi leen nga xam ne ñu ngi waaj a wax comme moom.
Khadija mënoo jox leçon kenn ci politique. Daan jàpp tëj du ay leçon. Non non, mais ni mu ko def terewul ba tey ñuy continuer.
Pourtant Macky defoon na ko te booba waxoo leen.
Khadija. Azoura jàpp nañ ko fi yóbbu ko tëj ko police tëj yu métti. Bi mu génnee dafa saaga le président de la République, le président tous les Sénégalais. Te président Diomaye ku yaru la, du ko ñu war a saaga, du ko ñu war a joxoñ, du ko ñu war a menacer. Parce que li mu waxante woon Sénégalais mi ngi koy def. Bu dee yar gis nañ ko ci moom, bu dee dal gis nañ ko ci moom. Li mu waxoon suñ kilifa diine yi gis nañ ko, dem na seeti leen. Te bi mu génnee ñoom Azoura ko njëkk a saaga, lu tax jëliwuñ ko? Lu tax jëliwuñ ko? Pour man dama jàpp ne lépp politique moo ko lal.
Jàppam bi.
Comprendre mais kenn du rafetlu kàddu yoo xam ne kuñ ko tegoon tey ci sa baay wala sa mag wala sa sœur nga koy rafetlu, man rafetlu ma loolu.
Mais li ci xaw a doy waar tuuti mooy, xam nga président, nit ñi dañuy faral di wax ni président Ousmane Sonko porté wul plainte, demandé wul ñu jàpp ko. Procureur moom moo yónnee, moo ordonné à ce que ñu dem jëli Bah Diakhaté ak tuuma yi ñu koy toppal yépp. Ba tey ñu ngi ne dañu koy defeere au parquet. Tey ñu ngi xalaat sax ni bés yi ay bés yi ni ñëw mën nañu ko yóbbu mandat dépôt. Mais li ma jaaxal mooy ki nga xamante ni moom mooy ñoom Abdou Mbow, ñoom mu tudd ministre bi Thierno Youm, ñëpp dañuy wax ni tentative d'intimidation la. Yow bu ñu la déggee ngay wax ni est-ce que ministre Omar Youm bon,
Ban Omar?
Ak Abdou Mbow.
Abdou Mbow, non, mi ngi ñëw sama xel léegi. Dafa def benn post démb di wax li nga xamante ni moom moo ko metti ci feer bi. Voilà, El Hadj Oumar Youm, voilà, El Hadj Oumar Youm dafa wax jàpp ni démocratie sénégalaise mooy nekk di dellu ginnaaw. Wàllu góor jigéen moom doon na bokk si ñu ko doon xeex pour ñu tegal ko, pour ñu yóbbu ko assemblée voté ko. Donc li ñuy nekk di def yëpp dañuy delloo ginnaaw. Mais est-ce que wax yooyu du xam mbir mi du gën a dugal seen waa ji Bah Diakhaté wax yooyu?
Waaw mais xam waaw mais du dugal Baye Diakhaté parce que boo gisee tamit mooy li ma la wax rek. Xam nga tey ji am na violence boo xam ne nii day delloo réew ginnaaw.
Mais violence bi ñu fi dund yëpp.
Waaw mais xaaral rek, mais bokkul, ce n'est parce que c'est pas la même chose. Xam nga la 12 ans la. Li président Diomaye mi ngi toog amagul 2 mois. Dama ne la muy APR, muy Pastef ak ku mu mënti doon war nga jël say kàddu nga teg ko ci suuf.
Mais daguma la, baal ma, juste doguma la, daa am juste lu ma lay rappeler,
Non Khadija bu ma doog. Ah.
Te boo ko dog.
parce que da nga wax que ne les 12 ans la. Pourtant Macky Sall dafa toog a toog jàpp ki nga xam ne mooy Karim Wade ne ko ràpp ci kaso bi.
Waaw mais Karim dafa am lu mu def.
Créé CREI ba ma ko créé maintenant Karim Wade rek la ciy jàpp, te pourtant ñooñu ci waroon a dugal bëri na. Lu tax? Parce que yow Macky Sall daf ko jëloon juste pour bëggoon a am cible bu mu atteindre na cible am daal di tas CREI. Kon bu ne 12 ans la ñuy toog nañ fi 12 ans doog a jàpp, tooguñu fi 12 ans, dafa toog a toog commencé jàpp di tëj.
Mais jàpp boobu ñuy jàpp 12 ans yi soog a 12 ans yi Macky Sall toog soog a jàpp Khadija. Soo xoolee gars yi fee ñu def yàq-yàq yu fi amoon. Khadija, menaces yi fi amoon.
Lu ko sabab?
Ah.
Lu ko sabab?
La moo ko sabab? Mais ñun sababuñu ko. Da nga bëgg wax ne tey loolu APR moo ko sabab? Sababu ko, déedéet. Khadija, xam nga tey nit mën nga opposé, doo yàq, doo tooñ, doo jëf, doo wax wax ju ñaaw. Comprendre nga? C'est très important ci doomu aadama, parce que tey réew mi toll na foo xam ne nii.
Pourtant.
Li ñuy ñaanal le président.
D'accord, pourtant ñenn ci yéen waa APR gënoon ngeen fi temps ñuy jàpp ñenn ñi di leen tëj ci kaso gi ndax ay poste, di leen tëj ci kaso gi ndax dañuy def appel à l'insurrection. Ñenn ci yéen gënoon nañ ci publiquement ne Ousmane Sonko dañ ko war a tëj xar ter tar tar tere ko comme ni ñuy tere xar rendi. Te booba kenn jàppu leen. Pourquoi jàppuñu leen? Parce que pouvoir bi lañ bokk.
Waaw, mais Khadija, Yow Khadija, est-ce que dégg nga li ñu doon wax Macky Sall? Khadija, li ñu doon wax Macky Sall moo gën a ñaaw li ñu doon wax Ousmane Sonko. Khadija, dama bëgg nga dem boo fi jógee ngay dem di seetaan live fi.
Bien sûr.
Saaga yi ñu doon saaga Macky Sall. Non, attends rek. Yow jigéen nga.
Bien sûr.
Jigéen la jur. Soo gisee li ñu doon teg ci loxo première dame wala ci tur noowu première dame, mu koy muñ, moo njabootam tëj di ko muñ. Khadija, looloo gën a ñaaw. Luy gën a ñaaw, képp ku nekk pouvoir yaa koy am. Comprendre nga?
D'accord.
Parce que am na lu ñaaw loo xam ne tey ñu ngi ko doon teg ci loxo première dame.
Nga ne lépp luy ñaaw ku nekk pouvoir yaa koy am.
ci kàddu première dame. Waaw, mais mi ngi noonu, parce que tey ji boo xoolee am na loo xam ne nii boo ko bëggee topp du fi jóge. Ousmane Sonko, c'est le premier ministre de tous les Sénégalais. Ñi bañ ko, ku ko bañ, ku ko nangul, moom moo yilif ñëpp. Comprendre? Mais donte boo yilifee ñëpp, am na loo xam ne da nga koy bàyyi mu jàll, parce que Sénégal xaaruñu loolu ci ñoom. Dafa am beneen xar-xar kanam boo xam ne Sénégalais yi loolu la ñuy xaar, mooy maanaam wàllu liggéey bi, wala wàllu tey suñu ravitaillement yi dox, wala wàllu tey suñu dund bi ñu wàññi ko, wala wàllu leneen ak leneen loo xam ne tey réew mi pour mu dal ci jàmm. Te réew mi pour mu dal ci jàmm, c'est pas l'appel que tey Gaynde Macky dafa dem ci chaîne bi wax na premier ministre nangam ak nangam, andi nañ ko, tëj nañ ko. Mais après, au nom de quoi? Parce que tey da ngay dem tëj Gaynde Macky, boo ko tëjee après day ñibbi këram, parce que amul sens, parce que premier ministre am na leneen lu ñu di xaar ci ñoom.
Mais c'est que man Gaynde Macky, man xam nga lu moo ma jaaxal ah.
Waaw.
Parfois dama ko dul comprendre ci yéen. Bon, on peut dire que c'est la politique, mais politique tamit doy na waar. Xam nga dama la doy na waar. Mais Gaynde Macky, dama la doon gis très souvent nga ànd ak Mame Mbaye Niang. Bi ma lay mujjee teg bët, mu ngi nekkoon Mame Mbaye Niang bi muy daanee Ousmane Sonko.
Dëgg.
Muy dem di def point de presse teeru bi, di réclamer naan kër ga dañ ko saisir rek yooyu. Nga sol sa beige marron xaw ma.
Marron toujours, beige marron.
Yéen ñëpp ngeen taxaw di wane ni maanaam Mame Mbaye Niang moo nekk ci dëgg.
Waaw, mais.
Ci ni mu bëggoon a détruire, ci ni ma ko mën a waxee, Ousmane Sonko, maanaam nangu këram ak def yëpp, ngeen yëpp ngeen ko doon seede. Tey bul bi ñëw tegu seen kaw, ngeen di waaw, état bi nii nañu apaiser, nañu indi jàmm.
Déedéet.
Ma affaire comme film si man en fait.
Non, ma ne boo waxee loolu da ngay juum.
Waaw. Mais yéen a doon topp si Mame
Parce que
Te pourtant yéen di wax naan force restera à
Mbaye Niang di ko tàcc.
Waaw, mais c'est normal, force.
la loi, restera à la loi.
Yéen Mame Mbaye Niang teggi na leen ko loxoom benn yoon. Yéen ñi ko doon wër, amul ku ko ci teggi loolu tànkam. Léegi la moo tax tey ngeen bëgg Diomaye teggi tànkam? Diomaye sax en fait porté wul plainte, procureur moom moo waaw.
Waaw, mais xam nga procureur mooy premier ministre.
Waaw, léegi procureur ngeen bëgg mu teggi tànkam.
C'est normal.
La moo tax moment boobu waxalee procureur mu teggi tànkam?
Parce que lii du détail, am na détail yu gën a soxla Sénégal lu dul ko détail de Baye Diakhaté. Waaye Sénégal.
Dinaa ko jàppee, mais yow ban
Mais Bah Diakhaté dafa wax loo xam ne dafa mérite sanction.
waaye.
Waaw, mais Khadija, dama ne la am na lu fi gën a garaaw. Boo duggoon ci internet bi di nga gis lu fee yi gën a garaaw yu Baye Diakhaté doon wax. Te Khadija, dañ koy romb mu jàll. Comprendre la? Boo gisee tey le premier ministre.
Ah, mais parce que boobu yéen a fi nekkoon.
Mais Sénégal dëkk bu amul loi, naka la dëkk mën a développé? Dëkk boo xam ne lu neex waaye wax, naka la mën a développé?
Waaw, mais bañuñu loolu.
Ndax yow tey boo toogee fii di juste boo da nga koy bañ, ndax boo bëggee ñu Bah Diakhaté ak li Bah Diakhaté wax, ça veut dire que kon da ngay jox ni képp koo xamante ni bii dafa bëgg a def li Bah Diakhaté def pour mu génnee mu wax. Donc suñu sanctionné Bah Diakhaté ba mu saf sàpp ci moom ba bu ëllëgee, bien sûr, bu ëllëgee balaa waxaat dina remuer langam mille fois ci biir gémmiñam.
Non Khadija, bu wax loolu. Non, Khadija, loolu bu dee loolu ñi ñu war a, non Khadija, ma ne Khadija, bu dee loolu ñi ñu war a sanctionné Sénégal bëri nañu.
Mais pour que Macky Sall la doon def sanction yi Macky Sall doon def ñeneen ñi ñu doon wax.
Khadija, dama ne la bu ñuy sanctionné Baye Diakhaté, nañ dem jëli Azoura. Khadija, am na loo xam ne man sañu ma toog di ko wax. Lu tax nit xam ne parce que tey yaa ngi gis Azoura ci kanamu.
Ñaata ngeen tëj Azoura kaso?
Non mais attends, non même non.
Ñaata weer ngeen ko tëj kaso?
Oh, même bu ñu ko tëjee ñaata weer kaso, même bu ñu la tëjoon 20 ans kaso, soo génnee amuloo droit saaga le président de la République. Khadija, nga teg sa bët yow. Bu ñu waxante waxu naa fekk nañ jël wax bi nga xam ne day nekk normal ñu koy waxante, parce que tey jii, non, dama lay wax rek, parce que am na loo xam ne du fee ah, mais nga ne
Déglu, man je ne cautionne pas Azoura lu mu wax. Je cautionne ma Azoura lu mu wax. Muy Azoura cautionne dégg, non, bul tourner samay wax.
Azoura li ma wax yow jàppee woo ko dara.
Dama ne la Azoura li mu wax cautionné wu ma ko benn yoon.
Ah mais
Que muy Azoura, que muy Bah Diakhaté ak muy keneen ak keneen ak oustaz, déglu ma.
voilà, man foofu laa bëgg ngay ñëw.
Donc Azoura muy Azoura muy képp koo xamante ne bi dangaa jàdd yoon, dañ lay teg ci yoon, parce que xam nga man lan laa mënul comprendre.
D'accord naa.
Déglu ma, lan laa mënul comprendre.
Li nga xam ne moo fi xewoon nguur ak Macky Sall laa bañ mu amaat. Jàpp ñenn ñi, ku mu am ndey ak ku mu amul ndey, làkk door doom doom, loolu laa bëggul mu am.
Dëgg la.
Donc tey yéen du ngeen taxawoon nguur ak Macky Sall, lu Macky def ngeen tàccu na ko bravo, ñu jàpp ay nit di leen tëj, ngeen naan noonu la.
Mais nit yooyu dañ tooñ de, Khadija.
Gis nga foog Nañ nañ waxante
Jàpp nañ ñu tooñ de. Tey jii non, dafa
Mais jàpp nañu
fii jàpp nañ fi ñoo xamante ay ay innocent yu set.
dañ jàpp ay nit mu tooñ. Tey comme Baye Diakhaté, dama la dañ jàpp ay nit mu tooñ. Baye Diakhaté, boo bëggee dégg dëgg, jàpp nañ ko tooñ. Comprendre? Parce que wax ci nit rek tooñ am déet. Man damay d'accord ak yow. Moo tax dama ne la sénégalais, muy Pastef, muy APR ak ku mu mënti doon, man Sénégal moo ma ñor. Khadija, man opposé wu ma, new ma kenn damay opposé fii war a dama opposé fële.
Ah, mais doo APR, boo nekkee
Non, mais attends rek, bu ma dee APR, man président Macky Sall laay topp.
Ah, mais président bureau politique bi woote nañ suba.
Waaw, mais xaar rek, dama ne la demaguma ci lenn, new ma guma kenn lii laay def.
Doo dem.
Mais dama ne la, quel que soit alpha ak ku mu mënti doon nekk ci réew mi, nañ jox respect bi nga xam ne moo ñor réew mi, respect bi nga xam ne moo ñor le premier ministre, respect bi nga xam ne moo ñor le président de la république Bassirou Diomaye Faye, nañ ko delloo respect bi. Mais dama ne la am na loo xam ne du cas Khadija, buñ ñu sonal. Waaye Jaxate tëj.
D'accord, kon léegi ngeen nangu bu mu nekk kaa léegi daal mbir mi da leen di déranger, da leen di sonal. Mais moment yi nga xamante ne bi yéen a nekkoon ci pouvoir bi, da ngeen doon génn di bind ci seen ay réseaux sociaux. Yéen ñu ma ci doon suivre bëri na. Chaque fois gis nga benn bu waam Pastef bind taal réew mi, fukk yi bind ngeen ko, ndax maa doon gis seen ay réseaux sociaux ngeen doon bind naan dem leen jëli diw ak diw, kii mooy numéro diw, dem leen këram fekk ko fa. Du ngeen ko weddi. Gis naa ko, bu leen ko weddi.
Ak photo booy.
Gis naa ko, teg photo booy yi. Bah Diakhaté mi def na ko, Anita def na ko, ak ñeneen ak ñeneen def nañ ko. Dama leen doon suivre guddeeg bëccëg parce que dama lii laa doon xaar tey. Dañ leen di vaar de, vaar yaa ngi fi.
Non, bu la neexee vaar.
Bien sûr, dañ leen di vaar.
Khadija, Khadija, mais dama ne la c'est ba tey c'est pas la même chose.
Donc loolu Gis nga loolu ba ñuy woo gone yi.
Khadija, bu la nit Non, tey Khadija, soo bokkee ak nit yow koñ.
Pourtant yéen woote ngeen appel à l'insurrection. Woote ngeen appel à l'insurrection.
Non, dama ne la yow soo bokkee ak nit koñ.
Waaw.
Bien vrai que bokkoo leen parti, mu nekk Pastef, nga nekk APR, ngeen dëkk kër, benn kër, muy woo ay nit pour ñu taal koñ boobu. Khadija, yow est-ce que war nga ko mën a rafetlu? Khadija, man Man dama lay boole.
Yéen woote ngeen. dem leen taali kër diw.
Non, dama ne la, ma ne man su ma bokkee ak yow, man dama ne la su ma bokkee ak yow koñ tey, ma xam ne yaa ngi yàq, dama lay boole.
Déglu ma, boo APR yi woote nañu ci seen réseaux sociaux yi ne dem leen taali kër diw, joxe numéro téléphone, joxe ay adresse yoo xamante ni man maa ngi ci teg sama bët, kenn nettaliwu ma. Man du question que Dama koo dégg, maa ko gis réseaux sociaux yi.
Yow yaa ko gis.
Te boo ma bëggee mën naa laa indil archive yi. VAR yaa ngi fekk lépp yaa ngi fi, fàtte xaju fi. Te même bu ñu ko supprimer, capture yaa ngi fi, fàtte xaju fi. Donc tey mënu ngeen a toogaat jàkkaarloo ak askan bi naan, c'est-à-dire di yuuxu victime, mënul am, parce que li ngeen fi defee ngi fi. Xam nga li mën na am su fekkoon Su fekkee ne yéen Defuñu fi lan?
Mais ñoom defuñu fi. Non, ma lay laaj, waa Pastef defuñu fi. Defuñu fi, yàquñu dëkk bi.
Waa Pastef bu ñu yàq ñoom loolu la concerné, ñoom la concerné.
Non, mais Khadija, Non, mais arrêté ne ñoom la concerné.
Waa Pastef bu ñu gis nga Pastef bu yàqee benn, yàq ngeen ñaar.
Non, arrêté waay Khadija, arrêté waay. Da nga naan APR, da nga naan Khadija, Khadija, non, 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 Khadija.
Pastef bu yàqee benn, yàq na ñaar. Déglu. Am naa samay raison.
D'accorduma ak yow, d'accorduma ak yow.
Am naa samay raison.
Khadija, d'accorduma ak yow.
Am naa samay raison, laaj ma.
D'accorduma ak yow.
Waaw, laaj ma.
Ban raison?
Benn raison bi mooy bu ngeen bu booyee wootee am manifestation, ba booyee wootee manifestation, su ngeen bëggoon jàmm am ci réew mi, da ngeen di accorder manifestation yi, cadre encadré booy yi teg.
Ah.
Déglu mag, gis nga Ablaye Wade.
Mais Khadija, Est-ce que xam nga yow conséquences yi si manifestation, est-ce que yow mën nga ko?
réew ma gën a tax. Réew mu nekk, chaque citoyen am na droit manifester, c'est un droit fondamental.
Mais heure bu la Da nga yaakaar ne heure bu la neexee rek da nga war a jóg manifester wu.
Luy heure bu la neexee, balaa ñoo manifester dañuy bind at li ñuy dañuy bind demande dem déposer ko.
Mais Khadija, am na yoo xam ne ñoom binduñu sax. Waxtaan wax dëgg si la, Khadija.
Ban lañu bindul?
Non, am na.
Ban lañu bindul?
Am na manifestation yoo xam ne binduñu sax.
Xanaa benn yéen laa gis bi ñu fi Ousmane Sonko.
Non, yaa ngi wax benn de, ba tey yaa ngi bëgg a wax.
Bi ñu fi gisee, bi ñu fi tëjee Ousmane Sonko, te loolu cautionné wu ma ko, ndax yàqal nañ ma, yàqal sama moroom, cautionné wu ma ko. Mais du ma ne benn booy man du ma ne benn booy bul gën man, ndax li ñuy dundee yorewu ma leen ko.
Non, yow yow bu la yàqal yow Yow bul wax ne yàqaluñu rek. Yow bul wax ne yàqaluñu. Comme yow nee nga ñoom yàquñu bi, ñoom bu ñu yàqee ñaar.
Mais lu ñu yàq benn Lu ñu yàq yàq ngeen ko ñaar.
Dama ne Dama ne bu yàq ëppee, bu yàq ëppee, bu yàq ëppee Non, dama ne bu yàq ëppee, waa Pastef ñoo ëpp liñ yàq.
Yàq ngeen ko ñaar. Ñaata doomu xale, ñaata doomu aadama ñoo fi dee? Ñaata doomu aadama ñoo fi dee?
Khadija, ma ne.
Ñu leen rey.
Khadija, ma ne, déglu ma.
Ñaata innocent lañ tëj ci kaso gi? Ñan moo leen tëj?
Khadija, dama ne.
Yéen ñaata yoon ngeen bind ci réseaux sociaux yi na dem leen joxe numéro téléphone ak photo, ne leen kër diw, def leen fa nangam ak nangam. Activiste bi nuñ ko ma doon def la kenn kii nu mu tudd am Cheikh Pape Abdoulaye Touré, séquestré ko, dóor ko ba mu mel ni loolu ku ñu ko defoon bu ñu nekkoon ci réewum droit, responsable lañ leen di jàpp. Mais dañ koo séquestré, dóor ko ba mu boo ko gisee da nga naan kii dafa dee wala lan moo ko jot. Luñ ko ci tegal dara rek yóbbu kaso tëj ba jamono juñ toll ne ba léegi wérul, mu ngi fajo muy tëb ba dañ ko def ko defal gañot. Ñan ñoo responsable yi?
Dama bëggut man dama lan laa mënul support, lan laa mënul comprendre, lan moo tax tey yéen les mêmes personnes ngeen toogaat di yuuxu victime, naan ay victime ngeen, ay victime ngeen, da ngeen di yéen a njëkk a intimider Sénégalais yi. Kon bu leen toog naan ay intimidation.
Khadija, Khadija, yaa ngi wax de.
Bien sûr.
Parce que li ngay wax, dama ne la carrément, dama ne la réew mu yàqoo, waa Pastef ñoo ko njëkk a yàq. Khadija, waa Pastef ñoo génnoon di manifester wu parce que c'est normal, ñoom ñooy opposition te am nañ droit manifester wu parce que am nañ droit. Réew lañ bëggoon, jot nañ ci réew, kon nañ liggéey réew, may réew mi jàmm. Khadija, dafa am loo xam ne du détail, dañuy waxtaan, waxtaan wax dëgg si la. Soo toogee yàq-yàq yi, dama la wax cocktail molotov, est-ce que ba ñi dee ci oto yi, ñan ñoo rey ñi dee ci hôtel bi am cocktail molotov? Barki démb Tunkara li mu wax, yaa ngi koy dégg war a déggu?
Li ma wax Tunkara, kon dégg man nee naa Tunkara pour l'instant mandat d'arrêt international lañ ko war a fëgg.
Ok, c'est bon.
Ñib si Sénégal.
Léegi d'accord, kon tey jii oto boobu noonu waa cocktail molotov bi rey, ñan ñoo ko rey? Waa APR?
Déglu ma.
Non, Khadija, tontu ma.
Waa juste.
Non, tontu laa la andi, tontu ma. Question laa la posé.
Yow yaa ko war a tontu, waaye dinaa tontu ci boobu. Xam nga tax may tontu? Cocktail molotov bi ci oto bi Yaraax bi, jusqu'à présent gisaguma enquête boo xamante ni bi jox na ma preuve yu leer yoo mën a appuyer pour mën cee répondre.
Khadija, arrêté waaye, non, arrêté.
Lu may arrêté?
Xam nga yow mënoo bokk ak di ko sànni ci oto. Khadija, arrêté.
Déglu ma, xam nga man lan laay fi mu toll, lan laay xaar ci yéen, lan?
Waaw.
Fi mu toll nii, xal ñi nga xamante ne bi li fi xawut woon 2000 ci deux atum 2021 jàpp 2023.
Loolu mënoo Khadija.
Ñu def leen ko, ngeen doog a génn wax.
Khadija, mënoo Khadija, Khadija, mënoo fi xaar dara.
Mais pour l'instant yéen da ngeen a mal placé. Da ngeen a mal placé.
Khadija.
Yoo ko victime.
Déedéet, Khadija.
Alors que yéen a njëkk a nag.
Khadija.
Yéen a njëkk a intimider Sénégalais yi.
Opposé jotagul, mënoo fi xaar dara. Khadija, booy wax da ngay teg lay argument ci digg bi. Khadija, ñi doon génn di taal, ñooñu bu yàq amee ñoom ñooy yàq, parce que dañ doon yàq pour jot réew mi. Yàq nañ ba jot réew mi, demoon nañ kaso ba jot réew mi, kon nañ ko sante suñu borom. Dafa am loo xam ne tey nit mënul yër réew di xeex ak nit, comprendre, pour yàq war a dara. Dama lay wax rek lu leer, manifestation yi fi am, boo waxee dëgg tey Yàlla tax, dëgg seen dëgg moo la ñor Sénégal, nga teg ci sa bët, xam nga ne du yoon. Khadija, nañ waxante dëgg, dem nañ yàq BRT bi, dem nañ ba ci TER bi di ko yàq. Est-ce que yow rafetlu nga loolu? Tey BRT bi anam mi ngi nii di daw, kan lay dawal?
Dëgg pare.
Non, dama lay BRT bi kan lay dawal?
Sénégalais yi lay dawal.
Non, mais sénégalais lay dawal. Kan moo inauguré BRT bi tey?
Ba Macky Sall moo ko liggéey.
Waaw, mais kan moo ko inauguré barki dem bi mu commencé daw? Kan moo Waaw, léegi mi ngi noonu, léegi ñan ñoo ko yàqoon?
Diomaye moo ko inauguré. Sénégalais, ñenn ci ay sénégalais ñoo ko yàq.
Non.
Waaye léegi pare nga.
J'aime bien que on dit loo xam ne la vérité, ñuy waxante dëgg quoi, voilà.
Juste. Ba ñu koy fal, juste Macky Sall ba ñu koy fal, ndax dañu ko faloon pour mu ñëw Sénégal tëdd di nelaw, ñu koy fay.
Ban projet lañ ñu andeegul?
Dañu ko fay, dañu ko fal.
Mais Ma ne ban
Du ko fay pour mu liggéey. Mu séddoo suñu koom.
Instant bi ban
Ba pare di bonloo suñu ay xol. Nañu waxante dëgg, gis nga.
Nan la bonloo sa xol yow?
Nan la bonloo suñu xol? Man ñaata samay mbokk la ñu tëj ci kaso gi?
Ñaata? Lan lañ def?
Defuñu, waxuñu.
Non, amul Khadija, loolu amul.
Bu ko waxee Juste su dee li ma la wax leeru la.
Arrêté, amul. Khadija, ma ne.
Di juste li may wax leeru la.
Khadija, seen waa
Non, du ma ko nangu loolu, dama ko nangu. Ñaata Sénégal lañ ko tëj ay
Khadija, seen waa kër yëpp bu ñu tooñoon, déglu ma, ma ne seen waa kër yëpp bu ñu tooñoon dañ leen tëj. Dama bëgg nga déglu ma fii, dama bëgg nga déglu ma.
Bu ñu tooñ.
Buñ seen waa kër yëpp bu ñu tooñoon dañ leen di tëj.
D'accord.
Baye Jaxate barki.